Jox seen wàccuwaay, demaat mbégte dellu soit ak yéen ci jotaay waxtaan yi ñuy faral di amal jamono ju jot ngir waxtaane tolluwaay réew mi. Xam ngeen ni nag waxtu wi bu jotee ci bésu aljuma, xel day dem ci jëmmam ji nga xamante ni teewati na ngir ànd ak ñun ci round up am, muy honorable Sanou Ndione. Ñu ngi koy nuyu laataa ñuy ñëw ci moom, di nuyu mbooleem soppe yi nga xamante ni ñoom ñooy bàyyi xel Sénégal 7, l'actualité à temps réel, rawatina ci weeru rabiul ëwal gi, muy weeru gàmmu gi nga xamante ni filek ay fan, incha Allahu rabbi, nañu ko dundee woon Ismaël ca màggal ga, weeru safar gi, noonu leen ko fas yéene dundaat ak sunu soppe yi ñi safoo Sénégal 7, l'actualité à temps réel, ci mboolem këru diine yi ci réew mi, ngir ñu dikkaat ak ñoom ci gàmmu gi. Ndax xam naa ni soxna Lalla Rasoul ñu ngi koy nuyu ak mboolem équipe bi nga xamante ni ñoom ñoo nar a tasaaroo ci mboolem këru diine yi ci Sénégal, ngir ñëpp mën a dund fu waay mën a nekk gàmmu gi fii sur Sénégal 7. Kon ñu ngi nuyu kilifa diine yi ci réew mi yëpp, bàyyi nu kenn, di bàyyi xel waa jàngu bi, di bàyyi xel ñi caabi féete gannaaw, rawatina di bàyyi xel ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci hôpitaux yi ak ñi ne ci xat-xat. Xam ngeen ne bu weer gàmmu gi tero, ndax gan gii ma fas yéene dugg ak moom ci waxtaan wi, daf mën na bon boppam, waaye ku bëgg yonent bi la. Waaw, Ismaël, damay bégal soppee nuy seetaan tuuti rek, xam ne weer wi lu ci waaye doon def 10 yokk ko 100, loo doon def 100 yokk ko 1000, ndax ki war a xewle dee kenn ci sunu borom, ndax ku ne Yàlla tàgg na la, jox la sa cër, waaye bu mu àggee ci jëmm ji daf ko wax ni ko: "Yow yaay sama soppe." Yonent bi salaa sallam mooy xabiballah, soppeek Yàlla. Léegi rek balaa may tàmbali, Ismaël daf maa xaw yëngal, ndax dama doon laal tuuti ci xasida Sindiidi.
Sindiidi.
Cheikhul Xadim radiyallahu anhu jagleel ko yonent bi.
Sindiidi Yàlla.
Waaw, ndax mboolem yonent yi bàyyul kenn, waaye bi muy daaneel ci yonent bi salaa sallam, wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xeeri salawatillahi, defe naa ni ba xasida gi jeex am na lam ci wax, Ismaël, waaye tey bëgguma gàmmu, actualité ak ñuy xaar, waaye loolu dama doon barkeelu rek ngir jëmm ji toog, ndax xam naa balaa ñoo tëj dina dikkaat ak ñun ci cofeelam ci yonent bi. Alors honorable, dama lay nuyu d'abord, di la dalalati, bu ko defee nag sunu jotaay tàmbaleeti rek ngir ñu waxtaanee tolluwaay réew mi. Noo def ci aljuma ji?
Di la ziar ci bésu aljuma ji. Ni nga ko ubbee nag, ah vraiment lu loolu rek dayoon na sax ñu yem ci. Parce que suñu sang bu baax bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Et tey lu ñu am moom la. Ñu ngi jóge ci weeru gàmmu, yow wax nga ko.
Weeru safar, waaw.
Safar bi dugg ci weeru gàmmu. Nga may ma rek ñu ñaanal suñu sëriñ. Ah, sëñ Mbaye Sy Mansour, Yàlla yokk fanam, yokk wëram.
Allahumma amin, allahumma amin.
Ñooñu nag ñooñu suñu cëslaay. Jóge Touba dem Tivaouane. Dem Ndiassane, dem Limamou Laye, ñëpp. Moo tax daal nañu sant suñu borom, yaa Moussa. Suñu xol tooy na parce que buñ ci duggee duñ ci génn.
Dëgg la.
Donc rek dafay won ne lépp lu ñu doon tey tey tey. Suñu sang boobu. Defe naa ni moo ñu may lii yëpp. Donc rek di ko ubbee nag, defe naa ne tey moo moytul li ñu lépp ñu yor dañ la koy jox. Tu donc daal merci. Di la remercier ci invitation bi, rajo bi nga xam ne mën nañ ko jagleel. Mënuma lu dul di gërëm, di gërëm sa patron madame Ndiaye, ñoom ñëpp. Parce que Sénégal yaatu na, homme politique yi bëri nañu. Tey bu ñu ma ci tànnee nag ci des milliers d'hommes politiques, am bés bu ma ci jagaleel pour wàccoog man, dama naan ne cër boobu soo ko amee tamit sa patron jàpp na ci. Tey mënoon nga tànn ñeneen. Parce que ñu ko bëgg bëri na. Parce que média mooy defar nit, mooy yàq nit. Te yaa Moussa, ñi jaar sa plateau yëpp nga pare, ma nuyu seen Saliou. Nga xam ne suñu xarit la. Ci plateau bi wax dëgg Yàlla dañ koy suivre lu bëri. Ak ñu bëri bëri. Donc su ma may occasion boobu ci Sénégal 7. Lu dul dama la ci gërëm, day ñaanal rek Yàlla yokk la, yokk kër gi. Yokk bërëm kër gi aussi, di ko ñaanal Yàlla rek. Yàlla yokk tanam, yokk fanam. Donc di ñaan Yàlla lépp luñ fiy wax rek mu nekk njëriñ Sénégal. May nuyu wax dëgg Yàlla Demba Fall mi nga xam ne mooy coordo Biscuiterie, di suñu responsable ñu ñëpp nekk États-Unis. Di jox nuyoom à travers moom ñëpp, di gërëm ñëpp, di féliciter Abbas Fall ak toute l'équipe, ñoom Magassouba, toutes ces bonnes personnes qui ont travaillé pour cette belle victoire.
Tabarakallah.
Jërëjëf.
Jërëjëfati. Donc da nga daaneel fa am solo, ñun itam ñu koy feddali sunu ñaan ci moom. Muy borom kër gi, Yàlla sàmm ko ak soxnaam ak mboolem ñi yeewoo ci kër gi. Fii dàq seen wërsëg, Yàlla sàmm ñëpp ci barke aljuma ji, ci barke weeru gàmmu gi. Yàlla na nu Yàlla dolli sutura. Alors honorable, dañ bëgg ubbee waxtaan wi ak actualité gu mujj ci bésu tey ji, mu mel ni tension Am na, mën naa ko sax tuddee crise ci biir ñi nga xamante ni collectif lañ te doonoon victime ci régime Macky Sall gi fi génn, muy événement yi fi jàll nga xamante ni bëri na ñi ci faatu, bëri na ñi ci yàqule, bëri na ñi ci am ay gàllankoor, bëri na ñi ci dund ay jafe-jafe. Ñoom nag ñu amal kuréel, jàpp ni li fi weesu mënta nul, justice war na lijjanti seeni dossier ba ñu xam fu dëgg féete. Mu mel ni tey am ci ñoom ñu génnoon doon janoo ak presse bi, waaye mu amaat beneen fànn ga ñeneen ñi war a génn, waaye ci benn ci jotaay yi mu am tension gu fa am ci réeru ba finalement doo xam ñan ñooy victime yi, ñan ñoo doonul victime, ndax politique da cee rax. Lan moo xew ba sax yëf yi mujj na bagaar? Xam naa Ismaël, ci biir waxtaan wi boo ñu mën a amee illustration ci li nga xamante ni tey askan wi dund na ko ci sortie médiatique bi nga xamante ni tukkee ne ci kuréelu victime yooyu nga xamante ni ñoom daal am nañ lu leen métti, ndax jàpp nañ ni mi ngi bëgg yàgg te soxla nañ vraiment xam fu dëgg féete ci seeni dossier. Honorable, foofu laa bëgg ubbee waxtaan weeg yow, parce que ci semaine bi tamit ñu koy jaale Pape Mamadou Seck, génn na ci àddina, te moom it tamit doonoon patriote woo xamante ràññeeku woon na ci combat bi. Finalement honorable, tey bi le dossier ak fi ñu ci toll nii ak li ciy tàmbali nii, lan moo ci sa jàngat?
Waaw, yaa Moussa, nga may ma rek ñu jaale Pape Moussa Seck, Mamadou Seck, jaale njabootam, jaale patriote yi, jaale président de la République, premier PM yi, jaale ñëpp ñi nga xam ne génn nañu àddina, ñi yëg ak ñu yëgul, ñi nga xam ne ci ñu ngi ci difficulté aussi, di leen masawu. Yaa Moussa, image bi metti na, duñ ko rafetlu, parce que dafay nekkaat beneen góom boo xam ne doo xam looy wax. Bu ñu sañoon lii du am, parce que ay nit yoo xam ne dañoo joxe seen bopp ndax Sénégal, joxewuñ ko ndax Ousmane Sonko, joxewuñ ko ndax Diomaye, joxewuñ ko ndax El Malick, dañ ko joxoon pour le Sénégal. Mu am leen ci dal, ñi génn ci àddina, ñi am ci ay laago, ñi def ci prison, mu tas ay kër, muy lu metti. Pouvoir bi ñu jël Ousmane, président Diomaye, Ousmane jël pouvoir bi, muy lu ñu waroon a mu nekkoon priorité nag. Gis nañu, pour rek dalal seen xel, fépp Ousmane Sonko waxee, gis nañu problème bi mu am. Gis temps yi passe sax, dégg na interpellé na président de la République, interpellé na ministre de la Justice ndax dossier bi. Maa ngi koy wax souvent say émission, boo gisee tey PM, le gouvernement, ba léegi doo leen gis sax ñu mel ni dañoo gagné, toujours dafa mel ni dafa am lu des. Dossier xale yi moo tax. Gis nga ñu Assemblée nationale, bu fi ministre de la Justice ñëwee, tous les parlementaires, gis nga leen, ku jël parole, dégg nga, dem na sax ba xoon indi fi benn incompréhension bu entre ministre de la Justice, premier ministre, même président de la République ak député yi. Tey sama xel dem na ci Rama Bodian, sama xel dem na ci Amy Dia, ñoo xam ne assemblée seen question orale, question écrite, lépp ci xale yi la. Mais xam nga metti na, yaa Moussa. Liñ leen rek nañ mën a ñaan xale yi, parce que dañoo nekk seen droit. Politique rax na ko, raxu ko, nañ jàpp rek impatience la. Les gens ont soif de justice. Gis nga sax boo génnee àddina sax, def naa yaa gën a noppale sax, noppalu, parce que ñoo justice. Mais ñi nga xam ne dañoo nekk dans la souffrance. Pape Mamadou Seck bi nga xam ne tey moo génn àddina, ndeysaan, sutura moo gën a tax sax li dal ko. Buggul woon sax Sénégalais yi xam ne li ci waroon ci moom yëpp taxawuñ ko. Man gis naa yeneen communiqué yoo xam ne ci patriote yi la ñu ngi souffrir. Am naa koo xam naa ko, muy doomu Michel Mendy ki nga xam ne bal bi moo dugg ci bopp bi. Loolu man defe naa ne lii dès aujourd'hui, xam naa PM am na lu ko metti, parce que lii mbiram la, moom moo ko jël. Mais nag dafa def gouvernement, kilifa mu ne moo am lu mu la dénk. Te xale yi, bu ñu leen jàppee comme xale patriote, nañ leen jàpp comme des Sénégalais, comme des citoyens, ñu taxawu leen, parce que jot nañ ñu taxawu leen. Au-delà même de l'indemnisation, mais sur le plan prise en charge médicale, wax dëgg Yàlla, loolu warul am fay. Yaa Moussa, mun na tardé ci loo xam ne xëy na indemnité la, loolu xëy na pour la mu mise en place la wala organisation, mais lépp loo xam ne prise en charge médicale la, may ñaan rek département ministériel di ko gérer, correspondance bu ñëw Mun nañu bañ a xaar correspondance sax. Mais nag fexe ba xale yi bu ñu juyoo. Parce que lii am ni tey mu commencé am ay clan, ay réero, lu rafet. Ni ñu koy ñaanee président de la République, di ko ñaanee département ministère yi nga xam ne moom na PM dénk dossier yi ñu war ci taxaw nag. Ñu koy ñaanee les concernés, les victimes, nañ ñu may ñu patienté, teg lépp ci suuf, te am confiance au premier ministre, am confiance aux parlementaires. Te defe naa ne c'est un mal pour un bien, parce que génn Pape Mamadou Seck bi, defe naa sax moo tax ñu gën a ñu bëri gën a jóg. Gis nañu nag ay communiqués yu bëri ñu commencé ñëw, mooy wax nag neen gëm naa ne les autorités, man de ñi ma ci waxtaan tey, ils sont très conscients de la chose. Defe naa ne nañu may rek fii ak quelques fan. Je pense que premier ministre dina jëlaat dossier bi, xool naka nañ ko mën a diligenter ba li nga xam conférence de presse yooyu yëpp. Ñu nekk ñaan ko rek ñu def. Il faut dans le droit, xëy na ni ñu koy defee ñu comprendre leen rek, ñoom aussi ñu comprendre ñu. Ñu may ñu rek ak PM ak autorités yi nga xam ne ñoo gérer dossier bi.
Mais ba kañ tamit, honorable?
Waaw, non, yàgg na, non, yaa Moussa.
Léegi nguur gi am 2 at.
Waaw, moo tax ma ne, moo tax doo leen mën a accabler, parce que si seen droit lañ nekk. Mais ñoom gis nañu PM ni mu ci taxawee, gis nañu assemblée ni mu taxawee. Yéex na nag, franchement parler, yéex na. Moo tax ñu ñaan la justice. Wax dëgg yàlla, ñi nga xam ne ñoo jël àll réew mi de, c'est vrai que dossiers yi bëri na, mais bii nañ ko jël en priorité. Wax dëgg yàlla, bu ñu sañoon dans les jours à venir, dans les heures à venir, ñu régler ko. Ñoom aussi ñu ñaan leen rek ñu teg lépp ci suuf. Conférence de presse, marche, nañu am confiance, xam ne le premier ministre, le président de la République, le parlement, incha Allah rabbi, ci fan yi, ci heure yi, wóor na ma ne ñu ngi jël nañ dossier bi, parce que premier ministre déplacé wu na dem jàll ji, li xew yëg na ko. Ñi mu confié woon dossier yëpp aussi jaar, ñoom tamit nañ jël affaire bi en main. Loolu jaaduwul vraiment nag. Ñu ngi leen di interpeller pour waruñu xaar ba xale yi di marche wala di yuuxu ñuy door a jóg. C'est pas bien du tout.
Ci même sujet bi sax, l'avocat Juan Branco, muy franco-espagnol, moom il n'est pas du tout content itam. Déjà sax il dit que j'ai honte ce jour de ceux que j'ai accompagnés, parce que xalaatul woon ni dina leen gunge ci combat bi, mbir yi àgg fii ba tey ñu ne dañuy xaarandi pour que ñu mën a xam fu dëgg féetee. Loo ciy wax par rapport tey ak l'attitude, la position de Juan Branco par rapport à ces dossiers?
Waaw, gis naa dossier Juan Branco, intervention bi, gis naa le brillant avocat maître Ali Nar, moom aussi def na ci sortie pour soutenir ko.
Maître Abdinar Ndiaye, fii laa ko dalalee woon. Waaw, sortie bi maa ko dalaloon.
Muy nit ku baax. Quelqu'un qui a tout donné pour ce projet, qui a même risqué son cabinet. Non, dama ci xam lu bëri loo xam ne maître Alinar ak ñoom ñëpp, Bamba Cissé, tout cela. Li nga xam ne def nañ ko, ñooñu tey bu ñu demee bay xaw a découragé, moo tax ñu ñaan la justice. Parce que yaa Moussa, mun nga seede ne PM sortie bu mujj bi, gis nañu méthode bi mu am. Député yi mun nga seede su ministre ñëwee ba tout dernièrement, gis nga Rama Bodian, gis nga ñoom ñëpp, ñoom Bakary Diédhiou, may ñu dara ministre de la justice. Léegi nag président de la République rek moo yor dossier bi. Day toll fa am nag, c'est le président de la République moom lay ñaan mu jël la chose en main. Bien que nag jël na ko la chose en main, mais jaadu na. Luñ ci mënoon a bu ñu doon daw 100 à l'heure, nañ daw 1000 à l'heure pour que lii, wax dëgg yàlla, ñu taxaw ci régler ko une fois pour toutes. Bu jaree sax ñu arrêté dossier yu bëri, ñu arrêté ko, régler problème bi vraiment pour mun a avancer. Yaa ngi wax 2 ans, wax dëgg yàlla 2 ans bëri na. Mais nag xam naa ne Ousmane Diagne, on a confiance en lui, tout n'est pas entre ses mains, mais président de la République daal, lu mu ci mën a taxaw, mu taxaw rek pour jàppale ñu pour que dossier bi, que ça soit derrière nous. Xale yi aussi ñu ñaan leen rek ñu def pause pour quelques jours ba xam PM lu mu ciy wax, parce que xam naa PM moom, bi mu gisee li tey, vraiment xolam encore diis na encore. Parce que xam naa c'est un dossier qui lui tient à cœur, il a toujours réclamé justice.
Ok, waxtaan wi dee dox di wéy. Mbokk yi ñu ñuy seetaan ci round up gi ñu sekk ak honorable Sanou Ndione. Alors honorable, laataa mee laal actualité internationale bi, dafa am loo xamante ni yow Dafa am loo fekkee, am loo dund ak ñii, mais bëgg dugg ci sujet bi, ndax fi mu ne ni réeroo dafa am seen diggante.